Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokk téléspectateurs yi baaxoo di suivre la chaîne des valeurs Mourchid TV, dal leen ak jàmm. Ñi ngi feddali itam sunu mbégte ci yéen ndax seen kóolute. Yéen ñi nga xam ni itam yéen a ngi bàyyi xel Kenn Bëggul TV, fu waay mën a nekk rek fekk naa la fa, tàllal la samay ñaari loxo di la ñaanal jàmm. Ñu dellusiwaat nag ngir fas yéene fësalati mbaax. Équipe bu Kenn Bëggul TV bi démb ci guddi toppal na leen Kenn Bëggul bu Cheikh Seyid Mouhamadinil Moustapha Sy Al Maktoum, doomi borom bàmmeel bi. Jamono ji nag jàmbaar ji dafa tàmbali ay tournée yu am solo, ndax nee na ma fuutiyu fépp fu sama nit nekk fas naa yéene fekk ko fa, bokk ak moom la ma am. Te ku ne xam na ni jotam bariwul. Koo xam ni ni la géej gi soxlaa noonee la la jéeri ji soxlaa, àll bi, gàncax geeg rabu àll yi, ku ci nekk mu fas la yéene servir. Ay junni junni doomi aadama soxla ko, ku ci nekk mu fas yéene jëflanteeg yow. Kii kay laa ni jotam mënu la bari, waaye li muy ñàkk-ñàkk jot, démb ci guddi gi Kenn Bëggul jël na otoom dugg ci banlieue yëpp Ndakaaru bi, fas yéene seeti ñi nga xam ni ay soppeem lañu. Yéen ñi dëkk Diamaguène, Poste Thiaroye, Tableau Tivaouane ak li ko wër, Thiaroye sur Mer, Thiaroye Azur, Thiaroye Gare ak Thiaroye Kaw, Yëmbal, Sam-Sam, Fass Mbao ak benn baraak ak yeneen gox yu ko wër, nekkal Ndakaaru baa sax nga génn ci région bi. Kenn Bëggul ba Sëriñ Moustapha Sy, fépp fu nitam nekk mu fas yéene fekk ko fa, bokk ak moom la mu am.
Nee na te nag Serigne Moustapha.
Sunu yaakaar la.
Nee na suñu yaakaar la.
Tey ak suba.
Tey ak suba.
Ci lu amul caaxaan nag.
Nee na su la amuli caaxaan nag.
Ndax wuy juróom.
Nee na ndax way juram.
Moo nu joxoon salaatul faatiha.
Nee na way juram Serigne Cheikh moom moo leen joxoon salaatul fatiha.
1957.
Nee na 1957.
Ba tey.
Nee na ba tey.
Li ñu ci man.
Nee na luñ si man.
Te Yàlla tax.
Te Yàlla tax.
Noo ngi koy def ngir Yàlla.
Ñi ngi koy def ngir Yàlla de.
Kii daal yéeneem ci askan wi, waxuma la commune bi mu nekk, waxuma sax département bi mu nekk, mais yéeneem dafa wër Sénégal. Gàcce ngalaama. Te bu nit ñi di yéem ci moom, muy présenté boppam ni leen man la élève Cheikh Seyid Mouhamadinil Moustapha Sy Al Maktoum. Am na koo xam ne nag ku doon élève am te muy dëgg ci yow, doon professeur ca fa nga ne. Yàlla na Yàlla fayal ñu Cheikh Seyid Mouhamadinil Moustapha Sy Al Maktoum, ki ñu amul ku dul moom. Jaajëf. Kon nag mbokk téléspectateurs yi ak internautes yi ñuy suivre, loolu dañ ko doon tàmbalee émission tey bi rek. Ñàkkul ni ci sunu jotaay yi di ñëw daañu ci xuus ci anam bu gën a yaatu. Jërëjëf. Kon nag Kenn Bëggul bu Serigne Moustapha Sy duggati na ci àll bi ngir fas yéene nemmikuwaat gàncax gi, waxaat ñu njariñ yi mu amee. Tey nag ñu jël gàncax gu nga xam ne mi ngi ne xuus ci kër yi, bari lool. Tey nag Kenn Bëggul fas yéene faram fàcceel ñu ko. Sëriñ bi, ma nuyu la, nga nuyoog askan wi ñuy seetaan.
Sëriñ, maa ngi lay nuyu, di la ziyaara, di la ñaanal ngoonu jàmm ci kàttanu suma borom. Jërëjëf.
Jërëjëf, may itam maa ngi lay ñaanal jàmm ju sax dàkk. Sëriñ bi, yaa ngi tiim ab tengaade bu def gerte. Ab nga yéen nag bu uufee gerte war na bëgg. Sëriñ bi, ndax mën nañu xam yan njariñ la ñu mën a génnee ci gerte?
Waaw, gerte day gerte la tudd. Doom bi la ñuy ji ci suuf, mu sax. Bu saxee tamit dina tudd gerte, dina am tóortóor, dina am xob, Dina am bant bu dëgërut te mooy biy tee xob bi. Ginnaaw tóortóor dina am pelax, am samp, muy doom bi sampee ci suuf te dëgëragut. Gerte xottu soog a judd foofu, waaye tudd gerte bu tooy. Buñ ko déqee dindi ko, danañ ko naaf. Buñ ko naafee, danañ ko bàcc. Bu ñu ko bàccee, danañ ko jëri. Dina am ruusit, am ngooñ foofu. Bu noppee, gerte xott gi danañ ko séparer ak gerte. Boobaa tuddatul gerte rek, ngooñ bi dem na à part, ruusit dem na à part, gerte xott gi dem na à part. Gerte xott boobu dina am doom encore, am xolitu gerte, jugee ci doom nekk noflaay, jugewaat ci doom mën a dem def tige dege, jugewaat ci doom mën a dem def gerte sukar, jugewaat ci doom mën a dem def caaf. Xaayaan ku dégg séeréer, yii yëpp boo ci laaj ñu tontu ci kàttanu suñu borom. Lu ci nekk ak li muy def ci yaramu nit danañ la ko wax ci kàttanu suma borom.
Jërëjëf Xayaan ku dégg séeréer. Kon nag mbokk téléspectateurs yi, xam ngeen ni émission tey bi fas na yéene richeti lool. Xanaa rek ñu ànd ak yéen suivre ko. Sànq ci sa biir wax, wax nga ba tudd samp. Ndax mën nañu xam mooy lan ak luy njëriñam?
Samp, diggante bi muy sampee war a nekk pelax, day fekk tóortóor wàcc ba noppi. Diggante boobu doom bi nga xam ne amagul doom, pelax lay tudd. Boo koy yëy dafay saf suukar. Ñi Yàlla natt ñu daan yor feebaru jaune wala ŋas di leen sonal, moo doon seen garab. Am na garab buñ koy ba lu mu tudd servente. Waaye ba tey ki Yàlla nattu suukar wala jabet sonal ko, am na fruit bi ñu tudd, bu tudd poire. Poire di nga pelax boobu soo ko daggee, suukar bi muy saf ak suukar bi fruit bi tudd poire di saf teg teg lañ. Dama nga def test bi ma la xool, wala nga def analyse bi ma la wax nga xool. Amul Yàlla benn la ñu nekk ñoom ñaar, amul différence. Moo tax fu mu fekk jabet faj sàkk ci pexe. Maa la wax lii, ñi Yàlla natt suukar tëleen sonal leen mooy seen solution. Ba tey moom pelax boobu amaan na beneen njariñ ci xale bi juddu doxte ko. Moom la ñuy booleeg doom bu ndaw boobu, boole ko geenu mbaam ak sàngam ak sàngam, takkal ko xale ci pee càmmooyam, faaw mu dox ci kàttanu suma borom. Ba tey moom pelax boobu, xale bi juddu làmmiñam të wala mu lax te wax leerut, si lañ koy jëfandikoo ak sikki ñu bàyyi xale jàmbur. Maanaam xale bi wax të, des fois da nga gis ñu ne la indil ci get, munoo am pelax bi, ñun dañ koy ut di ko am. Man ne la demal nga ut ci kawaru baayam tuuti, bu fekkee ne yow soxna baayam ñeme na la, da nga ko am, bu la baayam wóolu doo ko am. Moo tax fexe ba jub am njariñ, fexe ba ñu wóolu la am njariñ. Ñun ñii fi toog ñii, ku fi sa soxna ñëwoon laaj la sa kawaru sikkiñ, doo ko jox, wala nga ko jox? Di nga ko jox? Mu di nee na waaw. Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan. Soo baax xale bi la xam të dafa gaaw ci pour mu wax loo ko, même bu dee xale buy dijjël. Soo baax pelax boobu ngay jël ak doomu benteñe. Benteñe am na dëkk bu ci génne, boole ko ak kawaru baayam encore ak suufu ndaa, takkal ko téere baat, fa la di jël di yemee. Xaayaan ko dégg séeréer, par point donc laa la jox ñu jàll dem, parce que dafay xat moo tax.
Jërëjëf Xayaan ko dégg séeréer. Sëriñ bi day ñàkkul ñi nga xam ni réew taax rek la nu miin, ndax fi lañu juddoo yaroo fi, xamuñu lay xew ca tool ya. Ñàkkul ni dina am baat yu nga xam ni dinañ koy desee comprendre. Gannaaw léegi nag ji nañu gerte gi, sax na ba tàmbali sax di ami doom, su boobaa yan njëriñ lañ ci mën a jëlee?
Soo baa dafay am xob, am bant bi. Moment boobu lañ koy déqi. Léegi dindi nañ ko, déjjati nañ ko bokk lañ ko mën a wax, déjjati.
Ñu tuddee ko déqi. Garab gi deñ na te doguñu ren bi, yàq ñu gerte gi, te lépp jógaale na. Mu am doom, am xob, am bant. Doom bi mooy lii ngay lekk, xob bi mooy la ca nekk, bant ba mooy la ca nekk. Soo baa ngooñ boobu nga xam ne naafa gun ko, soo ko boolee ak xobu ngooñ lañ, moo gën a gaaw ci jabet. Boobaa ngooñ bi laalugu laa wax de, ngay boole ak xobu ngooñ lañ kese, fu mu fekk jabet sàkk ci pexe ci kàttanu suñu borom. Soo ko bëggee tur dépp ci beneen page, ci ku nekk jullit, doo jël ngooñ lañ bi, kànja bi ngay jëfandikoo, xobu kànja ngay jëfandikoo ak gerte bi. Moo tax lu bokkul bokkul. Fee nuuraan yee ñoo ko moom, fii sulmaan yee ñoo ko moom. Fu mu fekk jabet mu wàcc ci kàttanu suñu borom, parce que Yàlla bindut gàncax pour nul rek, lu ne am na njariñam. Xaayan ko dégg séeréer, damay tënk ñu dem rek, dama am temps bi. Boo demee ci bant bi, moom la ñuy wax séquence yoo xam ne ay bàmmeel lay nekk. Maanaam bant bi boo xoolee nii day am ay espace. Inna haasa la risquna ma lahu min nafaat. Ñi Yàlla natt ñu bëgg a nay wala seen alal di toog seen loxo, mooy seen secret. Wala ñi Yàlla natt ñu bëgg a yor poulailler te luñ investir ci ginaar mu dee, seen secret mu ngi ci bantu ngooñ boobu. Sëriñ rawaxaan bu nangu kenn du moom, walay ndeysaan. Mais soo bëggee jëfandikoo contraire bi nag, bant ngooñ boobu da nga koy dagg par séquence, bu si nekk nga bind ci xuruf yi ma lay wax nii, ka la ma na. Soo paree bindaat ci ak àll am an, def ci sàngam ak sàngam. Soo bëggee të ci nit, soo paree da nga koy def xalima moom bant bi, bind alam nasra ba naasi, saar bu ne nga dugal ci wa min sharri hasidin ci diggante bi. Soo paree ut 99 xeeru teen bu të ak sàngam ak sàngam, ba pare damm xalima bi, lakk ko, boole ko ndab bi. Bu dee ñef adversaire dong, kenn du moom. Lu waay suul mu sulleeku, lu waay bind mu yàqu. Te bu nit musee dugal ci yow loxo, faaw mu yor loxo bu niwi. Bu la nit musee jox loxo lekk boo lekk, biir bi da koy dugal ci bàmmeel. Moo tax lu bokkul bokkul. Waaye yii yëpp nag, bu si nekk lañ koy jëndee, du ma la ko jox, sama yëfi bopp la. Xaayaan ku dégg séeréer.
Jërëjëf Xaayaan ku dégg séeréer. Mbokk téléspectateurs yi suivre la chaîne des valeurs Mourchid TV, ñi ngi jàkkaarloo ak Kenn Bëggul bu Cheikh Seyd Mouhamadinil Moustapha Sy Al Maktoum. Ñi ngi fi ci àll bi nag di waxtaane gàncax gu nga xam ne mi ngi ni xus ci dëkk bi di gerte. Bariwul ñu xam njëriñ li mu amee, waaye Kenn Bëggul mi ngi ñu koy faram fàcceel ndànk-ndànk. Xam naa sax du xaj ci émission tey bi, waaye yeneen yi di ñëw daañu ci waxtaan anam bu gën a yaatu, incha Allah. Sëriñ bi, xanaa ma ñëw ci xob bi moom, ndax am na njëriñ?
Ñi Yàlla natt ñuy bémpeel, lan mooy bémpeel? Buñ génnee gëlëm, duñ xam fu ñu jëmati. Wala am na ñoo xam ne Yàlla da leen natt seen i bët, foo leen fekk dañuy xonq rek, c'est rare dañu am sax bët yu weex. Wala foo leen fekk seen i bët day am laas rek. Ñu tuddee ko wànnent, ñu tuddee ko aplo. Xobu gerte boobu dara gëñu ko ci gaaw. Soo baa xob bu oyof bi, xob bu wow bi ngay jël, boxam ko, def ko cuuraay, suuru ci. Soo noppee, utal xorom, def ci seau wala ci bool, def ci ndox, tuur ba mu ñetti yoon bu dee góor, astaghfirullah, bu dee jigéen. Ñetteelu yoon bi ngay sotti xorom bi, sëlmu ci, fu mu fekk fa lay yem. Bu dee góor, tànqal tuur, tànqal ba am ñeenteelu yoon bi nga sëlmu ci. Mais fexeel nga am xolitu gerte bi, suuru ci xob bi kese. Fu mu fekk borom bët yu xonq fa la yem ci kàttanu suñu borom. Waaye ba tey la ma koy jëndee du ma la ko wax, lànk na. Dañuy tënk rek moo tax, parce que temps bi dafa xaw a xat moo tax. Xam nga nekk ci àll bi tamit, sëriñ bi di wax rek, gisoo ndox lu dul gerte kese, dafa xaw a métti. Yaa ngi ci gerte, gerte bi bu tojul du am njariñ. Dèjà toj nga ko léegi. Xolitu gerte bi moo gën a gaaw ci régler sëy bu am dëng-dëng. Maa la wax lii, te ki ngay sëf du diis, Yaramam du métti, kenn du ko gaañ. Waaye kii dañ koy dayante. Wala góor bu Yàlla nattu nga yor soxna te fu mu waxee tàccu la, wala bu la tontee sa xol di bëgg a dee, kii moo ci gën a gaaw. Summun bukkumun xumyun fahum, gerte xottu. Kii woo doon làmmiñ bu noppee nopp ci nii wala noppi ci naa. Moo tax am na yoo xam ne kenn du ko jox n'importe qui. Ba tey même xollitu gerte bi ubbeeku daf ci amaat doole. Am na poudre bi ñu koy booleeg. Sama mbokk yi ma jege danañ faral di gis su ma xëyee suba teel di ko boolee moom, di ko taal mu tàkk, ngir bépp nit bu jub ci yow pexe bu ñaaw ci kawam lay dellu si waat, du agsi. Waaye ba tey soo ko tojee ba mu gis doom bii, am na pelax moom it, am na doom bu dijj, am na beneen doom bu dijjut, am na boo xam ne soo ko jiyee ci suuf si du sax, am na boo xam ne boo ko jiyee ci suuf si mu sax. Xikma Yàlla suñu borom la. Am na bi ngay def jiw, am na boo dul def jiw, am na bi ngay def gerte caaf, am na boo dul def gerte caaf. Doom bi dem na ci dege-dege, lan mooy njariñam? Doom bi dem na ci diw, mu tudd diw gerte, lan mooy njariñam? Doom bi dem na ci noflaay, nekk gerte bu ñu wal ba noppi, lan mooy njariñam? Boo ci laaj ma tontu la ci, waaye ci kàttanu suma borom.
Jërëjëf xayaan ku dégg séeréer, macha Allah, leer na nañ ñi. Sëriñ bi, xanaa ma ñëw ci doom bi. Ñu ci bëri day xolli yëy rek lañ ci xam, mbaa ñu defar ci ñeleng wala mbaxalu saalum bu am solo.
Doom bi, pour ñu tënk mu jàll, mën na faj lu ne. Ji nga góor gi Yàlla na ci ñu tudd biiru teñ, am na garab bu ma la jox, benn genre doomu café lay noonu, gerte bi nga koy boole. Soo ko xasee lekk, bul génn sa kër. Bu doon ku lekk nopp 20 ans, 60 ans, ci kàttanu suma borom léppay génn. Mais soo paree oyof taw yu ngay def, même bu doon ku sol ngelaw day génn. Waaye ba tey noflaay bi, kan mooy xaritam? Keccax mooy saraxu waxteef. Bu dee am na ñi ñu tuddee ne dëmm am na. Moo tax boo gisee xale bu làq fitam, noflaay mooy saraxam. Maa la wax lii, gerte bu xasee jaar ci machine ba génn, mënu wax ba mu nekk ci gerte moom kay xanaa keneen nati te boo jiyee du sax, biir rek nga amalati njariñ. Léegi noflaay boobu ak keccax bi, am na garab bu ñu koy jënd jee bu ñuy wax wat wat, xajul ci nit. Wala bu dee denc xale donc pour bëgg mu nekk mag, nekk xale bu am ñam, bésu talaata nga koy liggéey. Sa këram rek fan ki mu jaay génne naa ko, di ko génne naa ko di ko won maar mbay mi ngi ci mbóot yi ma war a génne fan yii yëpp, parce que jamono ji yaram bi moo xaw a tàng, lu ne lay génne ci kàttanu Yàlla. Moo tax moom gerte boobu bu demee ci noflaay am na njëriñ foofu, bu demee ci doom bi am na njëriñ fële. Waaye boo ko xasee def gerte caaf ba pare, xollit bi ngay bi génne ci kaw gerte caaf bi, lu tax ñu lay léebu naan bu ko nit xëyee dëgg rek umu wala du am dara? Ci làmmiñ la jógee. Moo tax nga war a xam ne gerte mooy saraxu borom làmmiñ bu ay. Yaa xam mag la, yaa xam ndaw la, yaa xam xale la, xamal bés bi rek bi nga war a def saraxu gerte kemb bi. Yaa xam mu nekk gerte xott. Moo tax boo demee sama kër ay saako ngay fekk ma jënd teg, parce que xam naa heure yi xorondom yi moom gerte bi ma jox leen ko, heure yi nit ñi moom xam naa ko, heure yi dul nit moom xam naa ko. Mais kon tënk muy doom bi, noflaay bi dafa am njariñ, tigere bi dafa am njariñ, gerte caaf bi dafa am njariñ. Waaye xob boobu ba léegi soo bëggee sànni nit korte moo ci gën a gaaw. Boobaa doomu taal nga koy boole ak cox, ut ci bantu silmaxa benn rek, boole ko moom sangama sangam, def ko ji masa feng feng uf mu naaw sa pied càmmooñ. Foo mën a fekk ci kaw lal dana la fa fekk. Soit que mën na la dikkee coroxaan, u mu dikkee la fat fat, u mu dikkee la biir bi jam, waaye bul wokkatu. Seetlu woo benn mbir ci nit ñi parfois. Parfois nit ñi wax la sama tut bi wala sama picc bi bi mu ñëw ci man lu ndaw la nekkoon, mais dafay xasan, mais damay wokk rek mu yokk, parce que loxo tooke la, parce que li ko liggéey ci loxo la jógee. Wifi bi fii lañ ko branché, loxo koy yokki te yaa ko yokkal sa bopp. Moo tax loo xamul da nga ciy tey. Mais bàyyil xel na doom bi mën na faj lu ne, mën na sa fanq lu ne ci kaw ki xam ne ni mu koy jëfandikoo. Léegi nag mu dem ci gerte bi nga xam ne xolli nañ ko ba noppi, Mooy kan? Maanaam doom bi xar nañ ko. Dèjà li xonqoon weex na ci diggante bi. Saraxu jaamur na moom it. Waaw. Mooy ki Yàlla nattu ngay dox ci yoon. May naa ko tey borom oto yi. Bu ngeen xëyitee war a génnati, képp kuy chauffeur te ragal ci tali bi dara, utal gerte kemb bi, fexeel nga xar ci juróom-ñaari doom. Juróom-ñaari doom, xar ko nga jaxase ko li ci biir gerte bi. Kooku sarax baax na, nga ñaan ci sa borom, luy safaan rek na la ko borom bi fanqal. Soo noppee soog a ut soble bi, xar ci digg bi. Bi sa loxo ndeyjoor tegal sa pied droite, bi sa loxo càmmooñ tegal pneu bi sa ginnaaw, nga taal dem sa yoon. Ku xam dara du la fiir ci kattanu Yàlla. Dëkk boo jëm di nga àgg. Def naa ko tey bonus ci kattanu suñu borom. Xaayaan ku dégg séeréer.
Jërëjëf xayaan ku dégg séeréer. Kon nag sëriñ bi, yaakaar naa ni njëriñ li nga wax ci gerte gi dafa mel ni bu ñu xoolee lépp njëriñ la. Mais dégg naa la sànq nga tudd gerte suukar, tudd gerte caaf. Gerte suukar moom luy njëriñam?
Am na ñi koy jëfandikoo, mais bàyyil xel ne ñaari sucre yi daje baaxu ci yaramu nit. Mooy diwlin ak suukar, ndax mën nañu ànd? Moo tax ñi def gerte suukar am xel mu riis, ñi def gerte caaf am xel mu riif, xel mu riis. Mooy gerte laataa muy nekk caaf, faaw ñu tàngal ndox ba ndox mi tàng, ñu xëpp ko ci ndox mi, ub ko, def ko xorom pour mu vacciner ko. Ndox moomu ñuy génnee ci biir gerte caaf bi kese te muy xonq coy, kenn ëpp ko doole ci wàllu hémorroïde. Maa la wax lii, waaye nan koy jëfandikoo du ma la ko wax parce que sama yëfi bopp la. Su boobaa danañ xorom, caaf war a dem. Su boobaa danañ def suukar, gerte caaf war a dem. Su boobaa amatul risque parce que tooke bi ndox bu tàng bi récupéré na ko ba noppi. Mais bi bon mooy nga tàngal ndox ba noppi, jël gerte bi xëpp ci kawam. Faaw nga tegg ndab bi, delloo suuf njukkal ba noppi, jël gerte bi xëpp ci kawam. Fa lay amee njariñ ci yaramu nit parce que ferñeent yi dafay dellu si waat ci yaramu nit. Moo tax bu koy nit ki lekk, nga dégg nit di wax ne su ma lekkee gerte damay géex rek, dafay wone boppam. Xaayaan ku dégg séeréer.
Jërëjëf xayaan ku dégg séeréer. Mbokk téléspectateurs yi, waxtaan wi day riche na lool, waaye nag waxtu wi ñu cëral dafa yegg si fi muy jeexee. Xanaa rek sëriñ bi ñàkkul ne beneen occasion dina amaat, ndax gis nañu ni lu ci baree bari da nga ko cof, ndax bañ waxtu wi raw ñu. Kon xanaa rek nga tàggoog askan wi ba beneen.
Bàkk tey sargal rek Mawlaaya Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha, di ñaan Yàlla suma borom, borom bi dundal ko 1000 at, ku mu am Yàlla na raw, ku mu am Yàlla na mucc. Wa ma salika ala llahi bi asisin, wa salaamun aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Sant sama mbokk bopp bi kenn bëggul bu Sëriñ Moustapha. Waaw. Maa ngi ciy waxtaan ak maam Cheikh démb. Ndax daf ma wax wax bu doy waar, moom kenn bëggul. Mu ne ma man dama defe ne dafa am ñu ma yéenewul Sëriñ Moustapha. Moo tax ñuy seet jamono bu nekk luñ ma sosale, ndax ñu isolé ma ci sa xadara. Mu ni ma te tiitaruwuma, Yàlla moo ma boole ak yow. Mu ni ma te kenn mënu ci dara nag. Wa tabaarakallahu, lu mu defoon daaw ci gàmmu gi, def na ren lu ko ëpp. Waaye ma gis bi ñuy sant ñépp, ñu xaw ko mu jël. Mel ni dafa am luñ ko xaw mere. Ma bëgg ngeen bàyyil ma fi kenn bëggul. Waaw. Bu ngeen xamul ci lu mu nekkit, ngeen may ma man ma xam ci lu mu nekk. Waaw.
Ndax ñemewul teg tànkam fu ma ko waxul. Gis nga gàmmu gi daf ma waxoon ni ma du ñëw. Lu ma war nag dinaa ko def, waaye bëgguma ñëw. Ma ni ko lu tax? Mu ni ma dafa mel ni dafa am ñu nga xam ni man sama présence daf leen di gêner. Ma ne ko ñooñu ñoo tax ngay ñëw walla man? Mu ne ma yaa tax may ñëw. Man ko kon ñëwal, et puis c'est tout. Ma waxtaan ci capitaine mi ni ko nga waxal ma njaboot yi ñu bàyyil ma ko xel.